Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy teewlu ci seen YouTube Tas Info ci réew meeg ci bitim réew, nuyu nañ leen bu baax a baax. Ñëwaat ak yéen ci beneen émission bu nga xam te ni ñu ngi koy monté ngir mu jëm ci diiru weeru koor gi, ci ay waxtaan yu jëm ci Serigne Touba ak koor. Ñu ci ànd ak nag Serigne Khadim Ka Basmala. Xam naa ñu nuyu ko moom présenté wu, wax leen li nga xam te ni noonu la ko fas yéene doxale ci diiru weeru koor gi. Bisimilah kon sëñ Khadim.
Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe ndongalem Xaadim Ka moo leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu àq tey baale tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Di jiite ci nuyoo beeg ziyaara bi saahibatu fadila xalifatu xam fi tarixati muridiya Sëriñ Muntaxa Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lim naa la liggéeyal maam ju tedd ji rek sama borom kàttanal ko ba mu yeggale ko sagom, ànd ko mbokki taalibe yi. Di ko ñaanal mboolem ko xalifa bu fi ne ak généraux yi. Ginnaaw bu loolu wéyee, di wax ni fas yéene ñëw ànd ak yéen ci sa waxtaanu koor Serigne Touba ak weeru koor, diiru weeru koor yi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, commencé ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Waaw, jërëjëf sëñ Modou.
Yow sëñ Xaadim Ka, yow ci looy yëngu yow?
Waaw, man nag waxtaani sëñ Touba laay yëngu, waxtaani sëñ Touba rek ci laay yëngu. Waaw, damay liggéey nag, damay yaxantu, waaye nag sama yitteeg sama activité yëpp ci sëñ Touba la, ci laa commencé, ci laay fas yéene yam. Waaw, sëñ Touba doy na ma sëkk te doyloo naa ko.
Waaw, kon ñu di jox leen dig daje rek ci kon ci fan yii yëpp ci biir weeru koor gi daal.
Waaw, ci kàttanu Yàlla sëñ Modou, bu ko defee rek diiru weeru koor gi dinañ ci ànd ak yéen Sëriñ Touba ni mu la dundee weeru koor ak weeru koor ni mu ko doon gàttandoo ak ni mu ko doon gungee, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yar ngeen jëf.
Kon jërëjëf sëñ Xaadim. Kon mbokk yi nga xam te ni ñoo ñuy teewlu ci biir Tas Info, ñëpp ñoo ko déggandoo, ngir ñi ko doon laaj ci ay waxtaan yu nga xam te ni jëm na ci sëriñ bi ak ci weeru koor geek sëriñ bi ni mu ko daan doxaleek ni mu ko daan waajale, di ngeen ci am koo xam te ni di ngeen ci ànd ak moom ci diiru weeru koor gi. Kon sëñ Xaadim, sa kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa di jox ñëpp dig daje rek, ñu ànd ak ñun ci weeru koor yi, ci waxtaani sëriñ bi rek ci kàttanu Yàlla. Yàlla may ñu dégg ak topp ci kàttanu Yàlla. Waaw, lu ñu fi waxit lu dëngit nga xam ne ci matrik doomu aadama la, waaye lu jubit nga xam ne suñu borom rek la. Jërë ngeen jëf.